Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp ci bëccëgu àjjuma gu tedd gi, di leen ñaanal jàmm, rafetlu seen ànd ak ñun Yeewu Leen ak Télévision Futurs Médias. Maa ngi lay nuyu, yaa Oustaz Mor.
Hadj Assane, ñu ngi lay fay, di nuyu El Hadj Abdoul Aziz, di nuyu waale Soxna Astou Mbène ak mboolem téléspectateurs yi.
Soxna Astou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Aziz, plutôt El Hadj Assane. Maa ngi nuyu sama kilifa yi ma bokkal plateau bi, di nuyu tamit téléspectateurs yi, comme saa su ne rek, seen mbégte suñuy te ñun ak yéen ba 8 heures.
Abdoul Aziz, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar, El Hadj Assane, di ziar Oustaz Mor ak sunu jigéen bi, di ko jaajëfal, di ko encouragé. Sax Yeewu Leen bi am na solo trop ci askan wi. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yeewu ci jàmm, yendu ci jàmm.
Dëgg la, Asu jàmbaar la, naka noonu ay naatangoom, équipe bi nga xam ne dañ leen di masawu coono, kepp si càmm ak Bijou, sama doomu ndey, sama doomu bàyyi Maymouna Gueye, suba juumee nga gindi ma, yaa Joséphine également. Altine ba alxamis ñoom ngeen di àndal ci Yeewu Leen. Mbokk yi, kon dañ leen di ñaanal rek week-end jàmm, ñoom ñëpp, toute l'équipe de Yeewu Leen, ni ngeen di àndi ak ñoom, ndaw yu xereñ, altine ba alxamis, ak ni nga xamante ni noone la ñuy ànd ak Besselit ca la, naka noonu kii di Mado. Tey wàllu cuuraay lay waxee, lu baax la ndax nawet beeg xet yi. Ni ngeen gisee it boolu beñe bi, xam naa ni bu nu paree rek dañ koy séddoo, Aziz.
Waaw, dinañ jox Oustaz Mor ak Astou Mbène ñu yóbbu ko, parce que Oustaz Astou Mbène defaragul ndékki ba tey.
Ci gërëm it mbooloom sunuy partenaire ak Yeewu Leen ak Politique ak Télévision Futurs Médias. Ñu dooree, mbokk yi, ni ñu koy baaxoo saa su ne, léemaay gi, yaa Oustaz Mor. Tey dañuy waxtaanee wàllu agression. Ku nekk na ngay agressé nag nit ki, parce que agression am na agression verbale, am na bu violente bi, maanaam ni ñu defoon Makumba Mbodj keroog, muy xëy rek buntu këram ñu foqarti ordinateur ba. Loolu rafetul, dama koy waxaale ngir weeraale ñooñee. Tiit na tiit goo xam ne dafa dellu ca kër soxna sa sax, jël kii bi, chargeur bi, joxaale agresseur bi. Lu ci lislaam wax ci loolu, Oustaz?
Hadj Assane, tabaarakallah, macha Allah. Xam nga agression bi gën a yomb sax mooy bi nga xam ne moom la ñuy agressé nit ki physiquement. Mais dafa am beneen agression bu nga xamante ne bi l'islam da ci gën a tenir, mooy agression verbale, comme ni nga ko junjee léegi. Yëkkati benn kàddu teg ko ci nit, kàddu googu du dañ ba bu muy fekki bàmmeelam, mu dem bàmmeelam, sëtam dese kàddu googu. Mën naa cee tudd benn kàddu rek, mooy nga jékki-jékki rek ne diw dëmm la. Baat boobu rek nga wax ko ci pénc, mu deseeg nit ki giiru dundam, du dañ. Bokkul nag ak bi nga xamante ni da ngay agressé nit ki, yor sa ngànnaay, fekk mu yor alalam, liggéey, sonn, ñaq ba am li mu am, jël ko di ko yóbbul njabootam, wala muy jumtukaayu liggéeyam, nga dog ko ci diggante bi. Yemuloo ci nangu ko, waaye nga tuuraale deretam. Te li ma waxoon fii benn bés ci tuur deret, li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak li ci Yàlla jàngale. Donc yu mel noonu, agression yu mel noonu, yooyu dafay yaatu te l'islam da koy xeex. Mais li koy sabab nag, l'islam tudd na ko, mooy ñàkk jom. Nit ki su ñàkkee jom dina agressé, parce que boo góorgóorlu woon liggéey yi, mbaa nga góorgóorlu jàngi, mbaa nga góorgóorlu fas jom rek, su boobaa doo dem di song kenn ba di ko gaañ, nii ci làmmiñ, nii ci yaramam.
Wax nga ci wàllu jikko yi, ñàkk jom. Jikko boo ca gis moom dañ koy ji ci nit ki, maanaam ca ba muy ndaw. Kon ci wàllu éducation bi, waa kër ga, waajur yi am na fu nu lajjee, ndax sa doom boo ko yaree nen ni jom dina ko may du jël yëfu jàmbur.
Loolu mooy li nga tudd léegi, mooy ji ko day nekk pat nga moduler ko ni nga ko bëgg moduler pour mu màggaaleek moom, pour bu demee dem ak moom. Da ngay def ci moom jom, def ci moom kersa, def ci moom nangoo muñ. Ak yeneen ak yeneen jikko yooyu mooy tax bu màggee du mën a agressé bay nangu yëfi kenn. Xam nga soxna si ma dendel nii, takkaayam yu jekk yi wala sañseem bu jekk bi, nga jékki-jékki ñëw dajeeg moom ci mbedd, futti ko ngir juróomi dërëm. Ça fekk boo amoon jom, da ngay fekk ñu futti ko, nga dindi sa veste solal ko. Waaye doo ko futti, tabaarkalla jasa.
Mu des sanction bi leen ci fekk, daan bi. Gars yi souvent dañuy abuser ci mbaaxu Yàlla, waaye am nay sanction.
Et sunu borom wax naa bis bu nekk ma wax ne Yàlla ni muy waxee ni noonu la baree yërmande, noonu lay waxee ci alxuraan ne damaa soxor. Doy na sëkk rek Yàlla ni dama soxor. Te ku nekk boo bu ñu la jébbalee sa borom ni ñu la koy jébbale, wane na ni rek Yàlla ku soxor la, parce que takk ba nga dëgër, ñu dugal la ci puq boo mënul wëlbatiku. Su boobaa rek day jara moytu daal. Yàlla nañu Yàlla defal sutura.
Amit, jërëjëf yow Oustaz Abdoul Aziz, Yàlla musal ci coxoruk sunu borom.
Jërëjëf El Hadj, damay jël fii Oustaz Mor daanele, mooy def wax jikko. Olof yi nii xel ceebo la. Kala yar la mu tobbi jikko moo cay sax. Bu fekkee agression la, El Hadj Assane, li ci gën a metti mooy buñ la gaañee nga di sa liggéey boo xam ne sa giirug dund wala laago goo xam ne moom ngay demaale. Ñu wax léegi agression verbale, yow moom nga ci gën a sukkandiku. Ma ni boroom kër mi ngi yóbbaale xëy baat boo xam ne du denc moom ba keroog muy tukki, wala jigéen yóbbaale baat boo xam ne yendoo ko di taal añ wala jox reer bu ngoonee.
Muy baat boo xam ne dootu ko fàtte, te heure bu xoolee boppam xool la baat ba dellu si. Moo tax di sédd cër ki ngay waxal ci la bokk. Parce que am na ñoo xam ne wax bi mën naa dem mais du denc ci ñoom, heure bu la gisee day mel ni léegi nga leen ko wax.
Jërëjëf Aziz, kenn du fàtte wax ju bon. Mu nekkoon pàcc bi nga xam ne moom la ñuy faral di def nag léemaay, incha Allah dinañu ko tëjee xutba beeg imam Sakho Ndaw bu Parcelles Assainies unité 11 ci àjjuma gi tey ak nam fas yéene waxtaan ak jaam yi. Astou Mbène, bisimila ci wàllu xibaar yi.
Jërëjëf Alaaji Assane, xibaar yi dañu koy door rek résultat yi nga xam ne moo tukkee ci élection législative yi. Conseil constitutionnel nag daal di dëggal xibaar yi nga xam ne moom la njëkkoon a siiwal, daal di ne Benno Bokk Yaakaar am na 119 toogu, PDS am 12 toogu, coalition Benn Bokk Gis-Gis daal di am ñeenti toogu, Bés du Ñàkk daal di am moom itamit ñeenti toogu, PVD daal di am ñaari toogu, MRDS tamit ñaar, Tekki Leeral ak Déggoo Suqali Sénégal, AJPADS ak képp koo xamante ni si parti politique nga wala bokk coalition bu ci des benn toogu nga am ci Assemblée nationale. Ñu des ba tey ci wàllu politique ak kaddu yi nga xam ne ñiy duppee cadre APR moom la ñu yëkkati. Nee nañu bu ñu sañoon ki nga xamante ni si mooy président Assemblée nationale ci coalition Macky 2012 lay bàyyeekoo, waaye leeral nañ ne ñoom daal jox nañu carte blanche seen njiit Macky Sall ngir mu jël ci ay dogal. Ginnaaw politique bi ñu wax ci jafe-jafe yoo xam ne dañu koy nemmeeku ci yoonu Mamel gi, ndax ay accident yu bëri ci yoon woowule. Daanaka ni ki démb ci benn bés nemmeeku nañu fa ñaari accident ak benn blessé boo xam ne sonn na torop. Askan wa fa yeewoon nag ne bu ñu sañoon ñu daal di tijji buntu monument de la Renaissance ba ca suuf ngir oto yi di fa mën a jaar, ndax ci kaw ak virage yi saa suñu fa jaaree oto yi dañuy këpp di indil askan wi ay jafe-jafe. Ñu des ba tey ci jafe-jafe yooyu, waaye bi yoonu jafe-jafe chauffeuru Njaga Njaay yeeg karapit yi la. Ñoom nag nee nañu ni ñi amee seeni koppar dafa metti, naka noonu tamit yokkute njëgu gasoil bi da leen di indil saa su ne ay jafe-jafe. Geneen ku jafe-jafe mooy takk der yi ñuy jànkonteel si tali bi. Ñu ne nag bu ñu sañoon ñu daal di amal conseil interministériel jëmale ko ci dem beeg dikk bi ci Njaga Njaay yeeg karapit yi. Aminata Mbaare Sow ak Mor Dia ñoo fa doxantu woon.
Liggéeykatu Dakar Dem Dikk génn ak mbégte ci seen waxtaan bi amoon ak ministre des Transports terrestres Mor Ngom. Mu mel ni seeni problème ñoom réglé nañ ko. Ci beneen wàll.
Mu mel ne du élément bu baax bi dinañ si dellusiwaat wala boog ñu dellusiwaat ci mu di chauffeur u Njaga Njaay yeeg karapit yi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe ngir liggéey. Jafe-jafe yooyu nag li ko lal bokk na ci njëgu gasoil bu cher bi, bokk na ci naka noonu takk der li ñu leen di faral di teg loxo. Bu ñu sañoon nag ñu ne ñu amal conseil interministériel jëmale ko ci wàll woowu ngir seeni jafe-jafe daal di saafarawu. Xam naa dinañ si ñëw ñàkk lu balaa xibaar yi di jeex. Ñu dem ba Yaraax, foofu le nag yeneen ku jafe-jafe, waaye bi yoonu jafe-jafe nappkat gi la jëm ba tey ci wàllu ñàkkuk essence. Fan yi yëpp nag ñoom gisuñu essence ak i bët. Ñoom ñu gis ne bu ñu ci wutul ay matukaay dina leen indil jafe-jafe, waaye tamit dina indil askan wi nga xam ne dañuy jëfandikoo jën jafe-jafe. Nafissatou Sylla, Ibou Cissé ca géej bi Yaraax.
10 fan a ngi nii gaal yi dematuñu géej, lu ko waral nag di ñàkkum essence bi.
Ay fan a ngi nii yoo xamante ni amul essence te xamuñu lan mooy mbir mi, xamuñ ba tey mbir mi lu ko sooke, xamuñ ni mu demee.
Ma ne gaal gii ma toog nii Kayar la jógee, problème essence moo ko fi jëlee, te yaakaar naa ne fi mu nekk nii dina am problème essence, parce que loolu wóor na ma, parce que xam naa ne essence moom amul si dëkk bi fi mu toll nii tellement.
Mu doon lu jaaxal nappkat yi nekk fii ci tefesu Hann Yaraax te amuñu fenn fu ñu koy joytoo. Nappkat yi nag xamuñu lu waral essence bi ñàkk jamono ji, te itam amuñu beneen pexe.
Amul foo jëm, boo xamee da ngay joow, te boo joowee joow xewi na, te mënoo joow, joow ba mu xewee yàgg na. Machine moo xew, te machine yi essence moo leen doxal, te boo amee essence gaal gi dem ke doo mën a napp nooy nappee.
Wàññi nañu gaa ci fan yi ñu weesu njëgum essence bi, wante saful nappkat yi ndax gisuñu ko, te ci itam bu essence amee sax du leen doy.
Booy xool li fiy ñëw litre lay doon si station bi la ñëw Shell bi, te bu ñëwee 10 gaal mën ñu ko séddoo, te 10 gaal bu ñu taxawee dañuy am ay xëccoo yu métti, xeex lu ne daf fi am. Gaal gi lu mu deeree dina yóbbu 1500 et quelques litres pour 10 jours. Xam nga loolu buñ naan ay 3 francs lañ si wàññi, yooyu turu wàññi la rek, mais du dara. Essence gaal, essence moteur gaal li ñuy lakk dara mënu ko lakk si àdduna, parce que 10 jours nga bëgg si lakk 1500 et quelques litres, suñ la koy wax te doo mool doo ko sax gëm.
Wàññee te ñun gisuñu ko, moog zéro mooyam. Station yi dañoo vide seen mbalka yi. Station fii ba Tëngéej dañ fay dem, lu ñu wër fii fu ne dañ fay dem wuti essence waaye duñu am.
Njeexitalu ñàkkum essence bi nag yemul rek ci nappkat yi, askan wi tamit dina ko yëg.
Mooy jën du am, jën du am, li fi amas néew do day cher, xëy na port ñoo ko fi andi wala yeneen yooyu, mais gaal yi mënatuñ ki jële feneen. Feneen booy xool sëdd bi mi ngi fi bari tey jii si marché bi, mais marché la jógee, fu mu jógee ban dëkk doo xam. Gaal laa ngi taxaw war a liggéey, liggéey ñu yaa ngi jëm si koor, Kor yi nga jëm, boo toogee liggéeyul diggante bi loolu toog da ngay ñàkk, parce que jamono bi taxawul, affaire dafa gaaw.
Na ngi nii mënuñoo dem, mënuñoo ñëw, suñu gaal fi nekk naaj bi nga koy xar ndax wow. Gaal bu ñu gëjee dugg si ndox mi nii, bant wi naaj bi da koy xar, lépp problème mu essence moo ko waral. Xamuñu fu ñu koy jooytoo nag.
Su mool yi nappiwul, jën du am. Si nawet bi ñu toll ak weeru koor bi ñu dëkkmal, dina metti ci ñenn ci askan wi su jën jafee am.
Ñay yeewoo Yaraax, maanaam nappkat yi ak jafe-jafe yi essence, Touba Guédé jafe-jafe yi xiif foofu la nag ca askan woo matale ñetti repas yi jafe na leen loolu, maanaam mooy añ, reer ak ndékki. Ngir nga am ko faw nga coono dab la, nga sonn ci loolu. Naka noonu amuñu ay jumtukaay ngir seen nekkin. Ñoom ñu gis ne bu ñu sañoon nguur gi jeextu leen ngir rek dellusiwaat ci seen nekkin gu gën a baax. Adiya Talla, Abdoulaye Diallo ñoo fa demoon.
Gédé di benn dëkk ci biir Touba, seeni nekkin metti na. Moo waral góor ñëpp daw wuti dëkku taax yi ngir dundal seeni kër. Jigéen yi fa des ak seeni njaboot, lekk, naan wala faju nekk na lu jafe.
Danañ am 2 fan yoo xam ne nii dangay toog doo tàngal kafe, doo teg cin. Su la sa mbokkum jullit dimbaliwul jox may say gone doo lekk. Bañ ko dalee dund de léegi mu ëpp 5 at. Sonn nañ ci torom nag, te lu dikk rek jigéen ñaa ngi ci seen loxo, waaye ñun bu dikkeet ak siwul ci ñun ndax metti na ci ñun lool.
Benn wanag pour gox lëmm tax na ñu bëri ci askan wi di jànkonteel ak ay feebar. Ñuy ñaax nguur gu bees bi rek mu geestu leen ci ñàkkum jumtukaay yi.
Suñ doom yi lañ leen di jàngaloo, duñ ko fay, duñ ko def dara, di woy ak boroom. Amuñu lu noon lekk, amuñu lu naan. Suñ doom yaa ngi ci àll bi taxawaalu. Ndax boo mu dara doo faju, nelaw rek waaw.
Naam, askanu Touba Guédé mu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe dundu, waaye terewul ni xale yaa ngi foo di ree.